Li ci gën a fës altine tey ji bésub korité la, parce que communauté musulmane ni ki tey ji la ñuy màggal korité gannaaw ba ñu wooree weer. Weer wi nag ci boppam senti nañu ko ci ay gox yu bëri ni ki démb ba ca Touba. Njum li nga xamante ni moo di ñàkkum deret ca hôpital ba la ñu fa nemmeeku, ba tax na nag syndicat ba fa ëmb liggéeykat yi yëngi ci wàllu wér-gi-yaram di sàkku ndimbal ci askan wi ngir rek ñu dem maye ci seeni deret ngir sauver ay dund. Li nga xamante ne nag moo jëm ci wàllum li nga xamante ni moo jëm ci maire yi ba léegi am na ñoo xamante ne ñu ngi ba tey di bàyyeekoo Yewwi Askan Wi di dem bokk ci nguur gi. Bi ci mujj nag moom mooy maire bu Bambey, jóge na Yewwi ñëw bokk ci mouvance présidentielle bi. Antonio Guterres mu ngi fii ci Ndakaaru, secrétaire général mbootaayu xeet yi ñu moom ak njiitu réew mi Macky Sall daal dinañu waxtaanee lu bëri, bokk na ci guerre ga ca Ukraine ak coup d'état yu bëri yu nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci Afrique sowu jant. Sunu gan ci xibaar yi, Imam Makhtar Ndiaye, moo yore jokko bi ci kuréel gi nga xamante ni moo ëmb imam yeeg ulema yi ci Sénégal. Tàggat yaram la ñuy jeexale, daañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Korité ni ki tey jii ci altine gi la ñu koy màggal gannaaw ba ñenn ci julliti mag gannaaw ba ñenn ci julliti xamante ni màggal nañu ko démb. Ni ki tey jii communauté musulmane bi daañu célébrer lii di feetu korité gi gannaaw weer woo xamante ni daal woor nañu ko ba noppi. Commission nationale gi nga xamante ni moo saytu seentu weer bi nee nañu weer wi daal gis nañu ko démb ci ay gox yu bari ci réew mi. Ñu teewlu ci imam Omar Diène ci wàllu woowu.
Ñu ngi leen di andil xibaaru weer bi ñu doon séntu. Séntu nañ ko fii ci Sénégal, séntu nañ ko it ci biir réew mi yépp sax. Leer na ne weer bi feeñ na ci béréb yu bari. Ku ñu wax Maram Kayre nekk ci astrologie bi gis na ko. Ku ñu wax Mohamed Niang gis na ko. Malick Fall ci Point E imam gis nañu ko. Cheikh Top gis na ko ci Ñayeen. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Bukidis gis na ko ak ca Bignona ak ca Daba Seken. Kon nag wér na ne gis nañ ko fu ne. Juboo nañ ci it ne Touba am nañ ko fa joxe xibaar ne gis nañu ko. Tiwaawan ànd nañ ci, Thiénaba ànd nañ ci, Yoof Laayeen gi sang bi ànd na ci ak fépp fi ñu ko fi gis. Kon ñu ngi doon yëgal julliti ne weer bi feeñ na ci bésu dimanche bi tombeek benn fan ci weeru mai bi. Kon koor gi dëpp na rek, jeexal nañ ko.
Jeexal nañ ko. Tey la korité. Touba boobu moom junju xalif général des Mourides dafa yóbbu woon commission fële ca grande mosquée ba ngir ñu séntu weer bi. Gis nañu ko fa, ba tax na tey la ñuy màggal korité. Ci wàllu woowu ñu teewlu ci imam Abdou Diop yore kaddu commission bi, kaddu yi mu dénk Papa Balla Gueye.
Li nu baaxoo def, def nañ ko muy sëñ bi dana yebal ci jumaa ji 29 fan ci weer wu ne nu yéene ne nañ séentu weer yi te lu ci waaye xam nañ ko yëgle. Bi ñu defee loolu ba àggal nag, danoo toog ci sowu jumaa ji di séentu ak ci taadan xibaar yi. Bi ñu taatane ba waxtu wi nag, Yàlla dogal na xibaar yu bari jóge nañu ci région yu baree bari wane ne weer yu feeñ na. Yàlla dogal na xibaar bi nu mujj a jóge jël sax fa sëñ ba la jóge, fa sëñ Muntaxa. Léegi dina ko yëgal, waaye boobay dañ ko wax mu ne moom du def dara lu day soq ko fi noonu, day xam ni nekk ba noppi. Booba lañ daal di wax yëgal ne ko nu yooyu xibaar ak si na ci noonu, mu ne kon mën nañoo yëgle ne weer yu feeñ na. Kon ñu xam ne weer yu feeñ na. Suba mooy bisu korite, suba ci altine ji mooy bisu korite, weer yu feeñ na. Yàlla na ci Yàlla may dimbal ak xéewal ak jàmm ban fekk ko ñun ñëpp dara déwén ci dara ji Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Mu nekkoon imam Abdou Diop yore jokko bi ci commission bi nga xamante ni xalif général des Mourides déployé woon na ko fële ca grande mosquée ngir rek ñu séntu weer bi. Korité ni ki tey jii la ñu koy amal, jullit ñaari rakka yi. Njiitu réew mi nag Macky Sall fële ca grande mosquée lay julee ni ki tey jii ci suba. Korité ba tey mu ñu ko wax, bu ñu ko dee wax wala boog koor sax bu ñu koy wax, dañuy faral di wax lii di muurum koor. Waaye muurum koor mooy lan ak wan waxtu lañ ko war a joxe? Mu di laaj boo xamante ni laaj nañ ko imam Makhtar Ndiaye, ñu teewlu lu mu ñu wax.
Waaw, muddum koor moom mooy sarax la boo xam ni wax dëgg Yàlla dañ koy génne ci jeexitu koor. Sarax soo xam ni waajur wu nekk wala aji woor ju nekk war na ko génneel boppam, génneel ko tam njabootam. Képp koo xam ne dundam moom la war nga génneel ko, jox ko miskin wala faqiir. Li muy def nag mooy day laabal nit ki ci xeeti bàkkaar yi nga xam ne jotoon na ko dab ci koor gi, waaye itam fexe leel miskin yi ak faqiir yi ba bisu korite ga duñ laaj kenn. Waaw, zakatul fitr nag noonu ko war génne, mën nañ ko génne bu koor gi bu korite desee benn fan wala ñaari fan.
Waaye nag li gën nag mooy nga bàyyi ba bisu korite ga, boo jullee suba ba jant bi jóg ba ngay dem ci jullikaay ba, nga fexe génne ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Hôpital bu Njum, jamono ji ñàkkum deret lañu fa nemmeeku. Loolu tax nag syndicat bi fa ëmb liggéeykat ya yëngu ca wàllu wér-gu-yaram bootu ci sas. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci askan wi, di sàkku ci ñoom ngir rek ñu ñëw maye ci seeni deret, su ko defee ñu mën a sauver ay dundu. Démb lañu ko xamle gannaaw ba ñu doon màggal bés bu ñu jagleel liggéeykat yi. Ibrahima Diop kenn la ci ñoom, ñu teewlu kook mat Ndeye Mati Dieng.
Damay lancé nag appel bi may lancé jëmale ko ci population yi, jëmale ko ci ASC yi, jëmale ko ci groupement jigéen ñi, jëmale ko ci sapeur pompier yi, militaires yi, gendarme yi. Donc population yëpp, bàyyiwuma kenn, yi nekk ci Ndioum ak département de Podor, pour que ñi ñëw jàppale hôpital de Ndioum, banque de sang bi, ndaxte soxla na deret, soxla na deret lool sax. Et que deret jooju ñuy joxe donc dana mën a sauver ay bakkan yu bëri, ndaxte jigéen ñi nga xamante ne ñooy wasin, yenn saa yi di xëpp deret, ñi nga xamante ne leen dugal bloc opéré leen, accident de circulation yi, jakarta yi, oto yi, yooyu yëpp bu leen indi hôpital dañuy soxla deret. Donc loolu nag bu ñu fekkul deret ji day mën na jur jafe-jafe ci ñooñu mën a wax ak ñeneen sax. Loolu moo tax ñun suñu syndicat autonome de la santé SAS daanoo organiser ay journée don de sang. Daaw def nañ ko dëkk bu ñuy wax Diomando. Bi mu fa demee collecte nañ sang ñëw donc mettre ko à disposition bu banque de sang hôpital Ndioum. At bii tamit def nañ ko centre santé Pété, defaat la même chose. Mais loolu du doy. Li ñu bëgg nag moo tax appel bi ñu lancé, dañuy wax population bi yëpp nañ ñëw jàpp si, ndax nag suñu rôle du revendiquer rek. Lépp loo xam ne dafa war a jëmal askan wi kanam, dafa war a doxal structure yi, loolu tamit dañ ci participer. Moo tax may lancer appel bi vraiment na ñëw, ñëpp ñëw jàpp si. Ñun suñu wàllu bopp, koor gi rek moo xaw a tardé, mais du ñu yem foofu. Incha Allah bu koor gi jeex, koor gi jeex, dañuy continuer suñu activité yooyu, ndax dara doon loo xamante ni kenn du ko jaay, nga koy maye rek. Moo tax nag day sauver ay bakkan. Moo tax may lancer appel vraiment ñëpp nañ ñëw jàpp si, ndax banque sang mën a am deret.
Ñu wéy ci xibaar yi. Meeru Bambey di Assane Dia jóge na ci Yewwi Askan Wi, ñëw bokk ci mouvance présidentielle bi. Mu di nag attitude boo xamante ne ñu bëri nee nañu daal bettu leen. Babacar Diouf.
Ba xibaar bi jibee rek la farandoy Ousmane Sonko yi nekk ci Bambey jóg dal ci kaw Aïda Mbodj. Ñu ngi koy ŋàññi ne xamoon na ne lii dina ko dal, ndaxte artu woon nañ ko bi mu bëggee fal ki nga xam ne dafa jógee ca APR ñëw ci ñoom. Mu di attitude boo xam ne nii taxoon na ñi nga xam ne ñooy farandoo Ousmane Sonko yi bàyyi woon bépp activité ci Yewwi Askan Wi ci élection locale yi ñu jóge. Ci kër Aïda Mbodj ak ñi ko faral moom, kenn bëggagula yiy yàbbi. Ñu ngi noppee seen mer di xaar Assane Dia yëkkati kàddoom pour ñu xam liñ koy tontu. Assane Dia naam yéegul yàbbi ci mbir mi, wante ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a jege ñuy commencé di wax ci luñ ci jëm. Ñenn ñi ñu ngi xamle ne dafa fippu, ndaxte ki nga xamante ni moo di Aïda Mbodj da ko doon teg la mu mënut. Opinion publique bi moom danoo xaajaloo ci mbir mi. Ñii bu ñuy tàccu Assane, ñeneen ñi ñu ngi ne dafa trahir ki nga xam ne moom moo ko wóolu woon ba jox koy mbiram. Lu ci mënti xew, Assane Dia dëpp gi nga xam ne Assane Dia dëpp na ko jëmaat ko ci Macky Sall, ba moytuwut dina am jeexital bu bon a bon ci conseil municipal bu Bambey. Mu mel ni danoo nar a jëmaat ci beneen blocage na mu amee woon ca jamono ja Gana Mbaye jógee ci Aïda Mbodj jëm ca Macky Sall, ndaxte seen limu conseiller boo xoolee bariwul tolloog boo ko méngalee ak 42 conseillers yi nga xamante ni far ñoo waa Benno Bokk Yaakaar. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ahmed Aïdara def na 100 fan ci bopp mairie bu Géejawaay, waaye tàmbali naa liggéey. Am na ay chantier yu bëri yoo nga xamante ne sumb na ko. Bokk na ci gën a yeesalaat stade Amadou Barry, lamp ya ca mbedd ba it ñu mu defaraat ko, ak yeneen i chantier yoo xamante ni moom Ahmed Aïdara tàmbali na ko liggéey. Tax nag ay activiste ak ñu bokk ci forum civil foofu li ca Géejawaay di ko rafetlu ne li mu jógtee daal baax na, na ci dox. Omar Mbow.
Oui, il va faire 100 jours.
Ahmed Aïdara matal na 100 fan ci boppu mairie bu Géejawaay. Kookee nga xamante ni dañ ko tàbb bees ci bile bopp mairie nag, daal dina nekk ci ay tànk yu baax, bi ñu sukkandikoo ci activiste bi di Fou Malade ak coordinateur forum civil section Guédiawaye, Michel Mendy.
Vraiment mu ngi wane ni bëgg na def dara, parce que chaque fois mu ngi ci terrain bi, mu ngi jéem a wan ñi ni moom li mu bëgg a def ci Guédiawaye mooy Guédiawaye ville bu bees, ville émergente. Am na intention pour liggéey, intention bu baax. Donc loolu déjà signe bu baax la quoi.
Leneen li ci topp aussi, nit la bu jox noppam les différents acteurs dans différents domaines. Ñu nekk ci culture beeg sport beeg ñëpp. Dégg ni GRC du ci sax nekk di xëccoo, da koy bàyyeeg Lat Diop mu continuer liggéey bi ci wàll.
Moo ne de jàppoon nañ ne yëf yi dina métti lool ci moom. Fou Malade ak Michel Mendy di xamle sax yenn réalisation yi nga xamante ni Ahmed Aïdara jot na ko def.
Bu ñu seetloo, am na ay lamp yu mu taal pour gox bi leer.
Am na solo trop pour sécurité gox, parce que gox la boo xamante ne effectivement dañuy jànkonte ak problème mu insécurité. Beneen mbir bi mooy dégg naa ko ci moom mu naan lépp lu fi Aliou Sall doon def damay topp ci ay tànkam di ko wéyal. Lu mel ni ñi doon liggéey FERA doon bale tali yi, da leen di continuer conserver leen, ñu continuer liggéey. Dina xool nu muy waxtaan ak waa FERA pour loolu mën a ñëw.
Boo gisee réalisation yi mu njëkk a wone mooy taal nañ lamp yi nekk ci mbedd mi, taal nañ lamp bi nekk tali bi, et cetera et cetera, ak ci travaux yu mag yi mooy stade Amadou Barry dinañ ko rénover ak yooyu daal. Donc mu am na intention pour liggéey, intention bu baax.
Mu doon nag ay réalisation yi nga xamante ni yanjana lool, te yile réalisation nag dafa laaj ay moyens, tax Michel Mendy di ko xelal ngir mu mun a am ni mu ko defee.
Li ñu mën a wax aussi mooy que collectivité locale la, ressources yi bëriwul. Comme collectivité locale bu mel ni Guédiawaye, 1,5 milliard mooy budget bi, te li ëpp ci budget boobu ci demul ci financement, ci liy doxal mairie bi rek la dem. Donc day am ay problèmes yu bëri pour trouver ay ressources pour financer yenn projets yi mu bëgg a def. Moo tax ñun buñ ko doon digal, dañ koy wax ni mu gën a liggéey ci élargissement assiette fiscale bi, mu xool fan la Guédiawaye, ci biir Guédiawaye fan lañ mën a jëlee koom ba nga xamante ne koom boobu dina mën a delluwaat ci waa Guédiawaye en terme de financement.
Ñu bëri ci askan bu yeewoo ca Géejawaay jàpp ne Ahmed Aïdara du def dara ci boppu mairie bi, waaye daal bi ñu sukkandikoo ci 3 weer yi nga xamante ni def na ko ci bopp mairie bu ville bi, mun nañ jàpp ne kon moo ngi ci ay tànk yu baax.
Omar Mbow, jaajëf. Banque mondiale ma nga woon ca Toubacouta, mu ngi nekk ci région Fatick, doon fa nag visiter ay tool yoo nga xamante ni daal daf ko def mu jëm ci projet bi Banque mondiale taxawal ngir gunge mbéy mi. At yi mujj sax jàpp ne li nga xamante ni moo di production horticole bi dafa yokk ci département bu Foundiougne. Aminata Goudiaby.
Nema Ba ak Dasilame Séeréer, ñaari village yu nekk ci commune bu Toubacouta. 2 at a ngi nii nag, projet d'appui régional à l'initiative pour l'irrigation au Sahel, ñu koy wax PARIS, ñu ngi leen di gunge ci wàllu maraîchage. Ñaari village yooyu nag, fi mu ne dafa am benn anam bu ñuy arrosé boo xam ni moom moo gën a mucc ayib. Ali Sané Niang moom mooy coordonnateur national bu projet bi ñuy woowee PARIS.
Fii effectivement visité na ñaari périmètre, muy Nema Ba ak Dasilame Séeréer, yi nga xam ni ay système moderne irrigation la ñu fi def, muy aspersion, pare installé ay panneaux solaires yi nga xam ni dinañ mën a fonctionner sans électricité. Donc loolu la ñu def ci ñaari périmètres yi, te gis nañu mi ngi commencé indi ay résultats yu intéressants.
Li nga xam ne nag moom lañ daan am ci wàllu mbay, fi mu ne dafa gën a yokku. Fi mu ne ndox mi doy na, te itam niñ koy jëfandikoo taxul mu metti. Loolu nag la ñu manqué woon. Mamadou Bakhoum moom mooy président association intervillageoise bu Dasilame Séeréer.
Niveau d'occupation parcelles yi tey bi mu ngi ci 97 %. Soble tey ñu ngi ci 28 tonnes à l'hectare. Schéma de production bi nga xamante ne moo fi nekk, bu amee ci région bi it bëriwul, parce que suñu coût de production à l'heure actuelle, coût de production pomme de terre bi fii mu ngi dem ci 82 francs le kilogramme.
Banque mondiale nag moom mooy bailleur bi nga xam ni moom mooy jàppale projet PARIS ci liggéey bu ni mel. Ab délégation nag ñëwoon nañu doon visiter tool yooyu nga xam ni mbayum dër lañ ci def te mu féete ci commune bu Toubacouta. Aïfa Fatima Ndoye agroéconomiste la ci Banque mondiale.
Mu ñu nekk ci di ci liggéey pour xool yan mesure d'accompagnement lañ mën a ajouter en plus. Donc ndox bi nga xam ne maîtriser nañ ko, macha Allah, ba nga xam ne daal vraiment jigéen ñi danañ gën a sawar ci seen tool yi, am marché bu baax.
Projet PARIS nag nee ñu def na lu tollook 200 millions de francs CFA ci juróom-ñeenti périmètre maraîcher yi nga xam ni moom la ñu aménagé ci biir bassin arachidier bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Secrétaire général mbootaayu xeet yi di Antonio Guterres mu ngi fii ci Sénégal doon ab ngan, waxtaan na ak njiitu réew mi Macky Sall. Ponk yu bëri waxtaane nañ ko, bokk na ci guerre ga ca Ukraine ak coup d'état yi ñu nemmeeku ci Afrique sowu jant. Mohamed Jojo.
Président Macky Sall ak secrétaire général des Nations Unies bokk xalaat ci yëngu-yëngu bi nga xamee ne nemmeeku nañ ko ci sous-région ouest africaine bi ak tamit ci wàllum terrorisme bi.
Et la recrudescence des coups d'État dans la sous-région, en particulier dans l'espace CEDEAO. La lutte contre le terrorisme nous interpelle tous, pays africains, mais également les pays et institutions internationales comme l'ONU, puisque nous le savons, le terrorisme est une menace globale. Il faudrait donc une réponse globale.
Macky Sall ak Antonio Guterres wax tamit ci crise ukrainienne bi ak jafe-jafe yi nga xamee ne andil na ko ci koom-koomu àdduna wërngal këpp.
Nous le savons, c'est une tragédie humaine avec un risque potentiel de dérapage nucléaire, sans compter son impact dramatique sur les économies et en particulier celles des pays en développement comme les nôtres.
Ci mbirum xeexoo bi am diggante Russie ak Ukraine, Secrétaire général bu Nations Unies, xalaatam mooy nañu gaaw régler mbir mi balaa moo gën a ñaaw.
Ensemble, nous avons
Waxtaan nañ ci ay mesures yu jàmp lool, lu demee ni xool nu ñuy faje li nga xamante ni moom mooy dund gi ak ci wàllum énergie bi. Dañu waxante dégg rek nag, xam nañ ne loole duñ ko mën a def, surtout ci wàllum sécurité alimentaire ci àdduna bi duñ ko mën a faj te production Ukraine bokku ci, wala it production bu Ukraine ak it Biélorussie. Yooyu yëpp dañ ci war a taxaw xool nuñ koy fajee te nu mu gën a gaawee.
Agricole de l'Ukraine dans les marchés mondiaux.
Secrétaire général des Nations Unies di Antonio Guterres di wéyal visitam fii ci réew bu Sénégal, di ab réew boo xam ne ab secrétaire général des Nations Unies tegu fi woon tànkam depuis atum 2008. Tey ci suba nag, moom Antonio Guterres dem na ca Diamniadio ngir nemmeeku liggéey yi ñu fay amal jëm ci Cité des Nations Unies.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu daal di ko door rek wàllu Jeux olympiques bu ñu jagleel ñi nga xamante ne dañoo tëx ma nga ca Brésil. Sénégal tulu Sénégal nag daal di équipe championne d'Afrique ni ki altine gi ci bu 13h jotee di heure Ndakaaru, seen digg ak Pologne lay daal di doon. Yeneen adversaire Sénégal moo di Grèce ak ñi di waa Mexique. Dañuy daal di déglu sax Abdoul Aziz Dieng, moom mi nga xamante ne moom mooy tàggat équipe bu Sénégal.
Wàccaay bi dañ ko def ci ñaari, maanaam ci ñaari forme. Maanaam bi ci njëkk mooy jël nañ xale yi nekk fi ñoom 2 weer ak 3 ay bés, def li nga xamante ni moom la ñu tuddee regroupement externe, maanaam xale dañuy ñëw ñu leen préparé, bu ñu paree ñu bàyyiwaat leen dellu seen kër. Voilà, maintenant ensuite ñu def benn wàccaay boo xamante ni bu ñuy wax regroupement fermé, maanaam de 10 jours bi nga xamante ni tey jii ministre des sports donc moo jël lépp en charge. Ñu nekk fii ci arène nationale bi. Voilà, donc di continuer di entraîner fële ci Alassane Djigo wala ci stade Mbao bi. Voilà, donc ne serait-ce que pour def daal dernier réglage yi nga xamante ni xëy na peut-être moom moo defar ci wàccaay bi daal. Voilà, maintenant misal bi nag, comme ni ñu koy waxee ci wolof, maanaam muy objectif bi du dara lu au moins jéem a fexe ba équipe bi au moins maanaam jouer demi-finale yi. Voilà, bu ñu àgg ci demi-finale yi, Sénégal aussi vraiment atteindre na ay objectif. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu Yàlla yóbboo ci demi-finale yi, ah, ñu jéem a fexe rek comme ça jàll ci vraiment donc pour mën a donc jouer la.
Ñu dem ca France, championnat ba diggante Olympique bu Marseille ak Lyon, ñu tuddee ko Olympico, daanaka derby la foofu. Ki nga xamante nag moo di Lyon moom moo ci daal di mujj am ndam ca Vélodrome, ci terrain bu Marseille. 3 bal ci dara la Lyon daal di daan ñi nga xam ne ñoo di waa Marseille. Doomu Sénégal yi di Papa Gueye ak Bamba Dieng, ñoom jot nañoo football googulee jongante, donte nag ñàkk nañu. Waa Olympique ba Marseille ba tey ñu nga féete si ñaareel place bi ci classement bu championnat bu France, waaye poñ ñu dox ci digganteem ak Rennes féete si ñetteelu place bi dafa daal di wàññeeku. Léegi ñetti poñ moo daal di dox seen diggante. Arsenal moom bokk na jamono gi ci ñeenti équipe ya raw ca Angleterre, gannaaw ndam bi nga xam te ne ñoom itam am nañ ko ci dimanche gi seen championnat, seen digg ak ñi di waa West Ham United 2-1. Juróomeelu place bi ka fa féete nag moo di Tottenham mi nga xam te ni moom itam ci dimanche gi dafa daal di daan ñi di waa Leicester 3 bal ci 1. Nampalys Mendy jot naa joué ba match bi jeex. Chelsea ànd ak Edouard Mendy ci camp yi, ñoom ña nga des ca ñetteelu place ba, waaye dañoo ñàkk ni ki dimanche gi seen digg ak ñi di waa Everton 1-0. Manchester City moom ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi, benn poñ daal di dox ba tey ci diggante ak Liverpool bu Sadio Mané féete si ñaari place bi ci classement bu championnat bu Angleterre. Ñu daal di dem ci Espagne, foofu leer na, Real Madrid moo di titre champion, moom moo jël li nga xam te daal ni ki week-end bi. Waaye course pour ñaari place bi nag ma ngay wéy. Ñi nga xamante ne ñoo ko jekku jamono gi moo di FC Barcelone, ñoom mi nga xamante ni ci dimanche gi dañoo daal di daan ñi nga xamante ne ñoo di waa Mallorca, 3 bal ci dara la ko FC Barcelone daal di daan. Ñu daal di dem ci Italie, foofu dóor beeg dàq bi ma ngay wéy ci diggante Milan AC ak Inter de Milan, di ñaar yi nga xamante ne jamono gi ñoom ñooy xëccu ngir jël li nga xamante ne moo di championnat bi. Ñaari poñ nag moo daal di dox seen diggante. Ñaaraw moo di waa Milan AC. Ci dimanche gi nag bañ doon yeggali seen 35e journée ci Italie, Milan AC moom dafa daal di daan 1 bal ci dara ñi di waa Fiorentina. Inter de Milan daal di fekk Udine ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Ñeenteel place bi nag Juventus de Turin moo fa daal di nekk, gannaaw ba mu amee ndam ci dimanche gi diggam ak ñi di waa Venise 2 bal ci 1. Napoli moom fu mu toll nii nag moom moo féetee si ñetteel place bi, benn poñ moo daal di dox ci diggam ak ñi di waa Juventus de Turin. Ñu daal di dem ca Bawol, ca Diourbel, foofu nag ña ngay waajal li nga xam te ne daal moo di drapeau chef de l'État. Waaye nag yëf yi ci anam yi nga xam te daal ñu ngi koy waajal dalul seen xel, ndax nee nañu gis ñu benn yoon ka leen taxaw ci yoon googule. Ñu wax nag lu ni mel moo di CRG de lutte, du comité régional de gestion de lutte. Dénk nañu seen i kàddu soxna Alimatu Sarr.
Diourbel jëloon raw gàddu bi ci 21eelu édition bu championnat national jëm ci lutte traditionnelle bu drapeau bu chef de l'État. Ñu ngi waajal bu baax a baax bile édition at mi nara tàmbali 6 fan ci weeru mai. Waaye nag organisateurs yi am njàqare ci kàddu premier vice président bu CRG de lutte, mu jëm rek ci njàppandalu autorité yi nekk ci biir dëkk bi, gannaaw ba gisaguñ ci kenn. Etienne Ngom.
Matuwaay yi ñu waroon jël yëpp jël nañ ko. Équipe yi Diourbel bi def nañ sélection ba pare, mais li ñu xaw a tiital rek suñu njàqare mooy benn autorité.
Biir Njaareem yëngoogu ba fii may wax ak yow, muy le maire Malick Fall mi nga xam ne mooy le premier magistrat de la ville war a accueillir gan yi, gis nañ ko mais déggaguñ ko. Le président conseil départementaux yi ci Njaareem, Bambey, Mbacké ak Diourbel, ku ci nekk aussi saisir nañ la, ba léegi dégguñu kenn. Maire yi nga xam ne nag Bambey, Mbacké, fekk nañ leen wax ak ñoom, ak directeur généraux yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem, mais ba fi may wax ak yow kenn ci ñoom woowuñu téléphone ni sax ni laay defee, à part monsieur le ministre Dame Diop. Keroog bi ñu ko demee seeti, nee nañu dina joxe participation ak ki nga xam ne mooy Moustapha Guèye.
Seenu njàqare gën a rëy gannaaw ba nga xamante ni équipe régionale bi mu ngi waajal regroupement wam ci mercredi bi.
Àllarba ñu war a dalal suñuy mbër yi nga xam ne war a compétir ci regroupement fii ba foofu, buñ ko amut dina jafe ci ñun. Mooy wax rek ne autorité bu ñu yënguwut ba booba Diourbel, résultat bu mu mënti am na dañ xam ne ñun ak ñoom ñoo ko partagé, parce que suñu matuwaay def nañ ko, suñu warugar def nañ ko, léegi si ñoom la des. Gannaaw ku lay gunge ay teel a jóg, mais nga bàyyi bañ ne suba la wala bañ ne tey la ngay soog a andi li nga xam ne moom ngay vraiment am nañ njàqare trop ci autorité Njaaréem.
Waaye nag lu jëm ci dalal gan yi naka noonu lañu soxla rek ca biir stade ba, mu mel ne yemb na ci kàddu waa CRG Diourbel. Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu Sarr. Kon mbokk yi, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, fii la ñuy yemale it xibaar yi. Ñu fàttali leen ko, tey la bésub Korité, jullit ñaari rakka yi ci suba lañu koy amal ci réew mépp. Ci kanam tuuti Seydou Nourou Ba dina jël antenne bi ànd ak correspondant yi ak reporter yi nga xamante ni ñoo nekk ci terrain bi, ñu yeggee ñu xutbay imam yi ci bésub Korité gile. Ñu leen di déwénatil, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, tey ñaan Yàlla ñaan ni ñuy def ci bésub tey bi yëpp, Yàlla na nangul ñu ko ngir ngëneeli Sénégal, ngir jàmmi réew mi. Bu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, yemook Abdou Thiam ci machine bi. Ci kanam Seydou dina ñëw jël antenne bi. Ñu bàyyi leen ak sunu gan di imam Makhtar Ndiaye, imam bu Grande Mosquée bu Liberté 6. Moom moo yore jokko bi ci association gi ëmb imam yeeg ulema yu Sénégal. Waxtaan gi nga xamante ni seq na kook Ibrahima.